Ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool. Te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara. Di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Jàmbaaru laa takun faa'ilal makruhi fi daara. Wala takun gaafilan bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara. Moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw, daara jagal ñi fi woon.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci ànd gi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci suñu émission Ndongo Daara yi. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag xalifatul muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram lool Mbàkke. Waaye noonu lañ koy ñaanalee képp ki nga xam ne rek yaa ngi ci biir réewam Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew itam, fàttewuñu leen benn yoon. Di siyaar bu baax a baax a baax rek suñu sëriñ daara yi yëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye noonu la ñuy siyaare itam suñu mbokku ndongo daara yi yëpp. Ginnaaw bu nuyoo bi ak siyaar bi jàllee, tey jii nag ngeen gis ñu ngi fii ci Touba Daaru Marnaan, ci daaray Daaru Saam numéro Daaru Xalim numéro 2, fas fi yéene ànd ak ki nga xam ne moo di soxna Mame Bousso Sall. Moom ngeen gis ni ñu toogal, ñu fas yéene sekk ak moom li nga xam ne moo di jotaay émission ndongo daara yi. Soxna Mame Bousso, kon xam naa dañ lay bàyyi ak askan bi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci biir Mouride TV, nga nuyoo ak ñoom laataa ñuy door li nga xam ne moo di waxtaan bi. Soxna Mame Bousso, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziar, di leen nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di jiital si nuyoo bi sëñ Cheikh Abdou Diop, sama sang, sama sëriñ, sama wasila, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm tey sàkk ci moom ñaan. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa seqal liggéey bi, muy sama mbokki jigéen yi nga xamante ni ñoom laa seqal liggéey bi. Di leen nuyu yéen waa Mouride TV, di leen wax yegg si ngeen ci Saam, daaray Saam, Daaru Alim 2, li tahfizul Quranul Karim wa tarbiyatul islamiya. Dal leen ak jàmm.
Macha allah, soxna Mame Bousso, ci nuyoo bu sell bu matale bi nga xam ne daal di nga koy nuyu askan bi, waaye itam ci dalal bu sell bu yaatu bi nga xam ne daal nga ñu koy dalal ñun waa équipe Mouride TV. Soxna Mame Bousso, xam naa laataa ñuy door rek dañu indi suñu mbokk ndongo daara bi nga xam ne moom moo ñuy taril alquran, ngeen baaxoo di ko am ci émission ndongo daara yi. Kon xam naa dañ koy wax rek mu daal di tàbbisi ci biir jotaay bi. Soxna Mame Bousso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Soxna Mame Diarra Mbacke ci alxuraan ju sell ju matale ji nga xam ne daal dinañu koy taril, mu nekk li nga xam ne lu am solo la. Soxna Mame Diarra, alxuraan moom neex na neexaay boo xam ne suñu koy teewlu suñu biir xol lay tàbbi, waaye itam ci suñu biir xol lay des itam, mu nekk lu am solo macha allah. Kon xam naa soxna Mame Bousso, ginnaaw bi nga xam ne teewlu nañ li nga xam ne moo di alxuraan yi nga xam ne soxna Mame Diarra doon na ko jàng léegi, dañuy daal di tàbbi si li nga xam ne rek moo di jotaayu waxtaan bi. Soxna Mame Bousso, suñu bëggee xam kan mooy soxna Mame Bousso Sall, lan nga ñuy wax?
Waaw, soxna Fatou, jërëjëf. Soxna Mame Bousso mi ngi dëkk fii si Daarul Manaan, nekk doomu daara, di yëngu si daara. Kooku mooy soxna Mame Bousso.
Jërëjëf soxna Mame Bousso ci leeral boobu am na solo. Soxna Mame Bousso, ñu ngi la fekk fii ci Touba Darou Marnane, nga nekk doomu daara di yëngu ci li nga xam ne moo di métier alxuraan. Ndax mën nañu xam sababu li nga xam ne moo di métier bi nga xam ne moo di moom nga taamu, muy métier jàngale li nga xam ne moo di alxuraan?
Waa xëy, jërëjëf soxna Fatou si laaj bu am solo boobu nga ma laaj. Li tax sababu li tax ma bëgg daara mooy dama juddoo si ñaari waajur yu sell. Ma xàmmee mata jàng, ñu yóbbu ma ma jàng alxuraan, ñu may ma temps tamit ba ma mokkal alxuraan, ñu wëlbatikuwaat may ma temps tamit ba ma wëlbatikuwaat di jàngale alxuraan. Waaw, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm, ndax lépp ñoom la.
Jëf soxna Mame Bousso ci yooyu leeral itam daal dinay am solo lool. Ginnaaw bi nga xam ne juddu nga ci ñaari waajur di seetlu comme ni nga ko waxee, waaye itam ñu may la temps bu yaatu ba nga mën a dal li nga xam ne moo di alxuraan, waaye ñu bàyyi la ci biir daara ji itam nga jàng ba mokkal li nga xam ne moo di alxuraan, ñu wëlbatikuwaat bàyyi la nga nekk di jàngale li nga xam ne moo di alxuraan. Soxna Mame Bousso, mu nekk lu am solo, ñu ñaanal sa ñaari waajur yu yàlla na Yàlla jàppale leen te defal leen barkeb alxuraan.
Allahumma
Ginnaaw bi nga xam ne def nañ ci lu mel noonu ci seen doom, mu nekk lu kawe, ndax néewaa nañuy gis mbokk soxna muñ defal lu mel noonu, lool lu manqué la macha allah.
Allahumma.
Soxna Mame Bousso, ginnaaw loolu nag bi nga xam ne dal nga di jàngale li nga xam ne moo di alxuraan, soxna Mame Bousso, ndax mën nañu xam ci daara ji nga xam ne fi lañ la fekk, lan moo tax daara ji nekk?
Waaw, daara ji li tax ngeen fekk ma fi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq ci nuyoo bi, ni ma ziyaare woon Serigne Abdou Cheikh Abdou Diop mi nga xamante ni comprendre na ma, jàppale na ma, fekk na ma may jàngale alxuraan, moom tamit moo bëtiku waat bàyyi ma ci may jàngale alxuraan. Waaw, dama daje Yàlla, dama boole ma ànd ak ku bëgg alxuraan, loolu moo tax.
Jërëjëf soxna Mame Bousso, kon daal sa borom kër daal moom mooy ki nga xam ne mën nañu wax ne moom mooy ki ubbi li nga xam ne moo di daara alxuraan ji, nga nekk fi nag di jàngale li nga xam ne moo di alxuraan, mu nekk li nga xam ne lu yéeme la, borom kër ubbil soxnaam daara muy jàngale li nga xam ne moo di alxuraan, nekk na li nga xam ne lu jafe la ci suñu biir réew mi nga xam ne moo di Sénégal. Soxna Mame Bousso, ñu ci am mbégte bu baax a baax, tey ñaanal moom tamit Cheikh Abdou Diop, yàlla na Yàlla jàppale ko ba li mu yéene ci alxuraan mu am ci lu kawe njottam barke alxuraan.
Allahumma amiin.
Soxna Mame Bousso, kon daal mën nañu wax ne da nga am borom kër wëlbatikuwaat yoraat li nga xam ne moo di daara alxuraan di jàngale. Naka la soxna Mame Bousso di dundee sëy ak yor daara alxuraan di jàngale, ndax bu ci nekk rek dafa laaj temps ak nangu boo xamante ne nii moom rek nga mën a nangu ba mën a mottali ñaari liggéey yi nga xam ne moo di daara ak sëy?
Waaw, maa ngi boole sëy ak jàngale, mu nekk lu doy waar nag, loo xamante ni diis na lool, diis na diisul. Waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla mënoon naa gën a diis si man, waaye Yàlla def na Cheikh Abdou am na ñoo xamante ni boole nañ maa ñoo xamante ni sama mbokk jigéen yi ma lay wax, ñoo xam ne ñoo fi nekk, ñoom laa àndal liggéey bi nga xamante ni maa ngi def sama liggéey, maa ngi togg sama ay, su ma ko waree toppatoo tamit dama koy toppatoo. Waaye am na ñoo xamante ni ñoom laa nekk si daara ji, muy sama mbokk jigéen yi fi nekk, ñoo ma siy jàppale, su ma fi nekkul ñoo fi nekk, ñu soxna Maam Jaara Mbàkke ak soxna Mariama Silla, ñoom tamit di leen nuyu bu baax. Waaw, ñoom tamit ñu ngi sa xale yi, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax, su ma fi nekkul mel na ne ñoo fi nekk.
Soxna Mame Bousso, kon daal mbokki soxna yi ñoom ñoo lay jàppale ci liggéeyab daara ji ba nga mën a toppatoo Cheikh Abdou. Dañuy daal.
Di tàbbisi ci li nga xam ne moo di daara ji. Daara ji ay mbokki soxna rek lañ fi gis. Soxna Mame Bousso, ñuy jàng li nga xam ne moo di alxuraan. Ana góor yàlla yi? Ndax gis nañ ne buñ demee ci daara yi, góor yàlla yi ñoo fay ëpp soxna yi. Yow nga ubbi daara jël ay soxna kese, lan mooy sabab bi?
Waaw kay, jërëjëf Soxna Fatou si laaj bu am solo boobu. Waaw, ndaxte dañoo gis ne bu njëkk dañu daan boole góor ñi ak jigéen ñi ñuy jàng, ñu dem ba xam ne bu ko parents yi nanguwul, bu ko bañee tamit lislaam moo ko njëkk a bañ. Man tamit moo tax ñu jële ko fi, fas yéene def daara joo xamante ni jigéen rek ñoo fiy jàngee. Loolu rek lañu bëgg a continuer, ay jigéen rek ñoom la ñuy jël ñoo fiy jàngee, ndax lislaam loolu bu ñu xoolee daa mel ne lislaam loolu la gën a kii. Waaw, moo tax ñu fas yéene def daara jigéen rek ñu fiy jàngee. Bu njëkk dañu daan wax naan jàngum jigéen amul solo, te it loolu lépp tamit bëgg moo tax ñu ànd ak loolu di ko xeex. Ndax boo xoolee li ñu doon wax naa jàngum jigéen amul solo, bu njëkk yaa ku góor moo daan jël doomam di ko yóbbu muy jàngi, te léegi bari na su jigéen yoo xamante ni ñoo yóbbu seen doom yi ñuy jàngi ji.
Yaayam yóbbu.
Man loolu mën naa cee joxe exemple, ndax man sama yaay moo ma yóbbu si daara ba ma mokkal alxuraan, wëlbatikuwaat di ko jàngale. Léegi loolu lañ fas yéene ànd ak ñoom nag, ñoom tamit ñu ànd ak ñoom di leen jàngal alxuraan bañ mokkal ko, wëlbatikuwaat di jàngalaat ay jigéen incha allah.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf soxna Mame Bousso, mu nekk lu am solo. Ginnaaw loolu nag soxna Mame Bousso, ñu lay laajaat rek, ginnaaw bi nga xam ne ay soxna rek nga fas yéene di jël yow ci biir daara gi di leen jàngal, ci man fasinu jàngale ci nga nekk di jàngal xale yi, maanaam ban riwaar nga nekk di leen jàngal, ak itam yor jigéen ni mu méttee, soxna Mame Bousso, nan ngay dundee ak xale yi ba mën leen a jàngal li nga xam ne moo di alxuraan bi, waaye itam nan nga leen di yore ba duñu tumuranke, duñu xalaat ne ñun suñu yaay sori nañu, duñu xalaat itam ne kii nii muy defee ak ñun su fekkonte ne suñu yaay la duñu defee, waaye itam nan nga leen di téewee ba jàngale bi nga xamante ne nii war na sa diggante ak ñoom, ñu jox la àq bi ba mën leen kaa defal?
Ok, jërëjëf soxna Fatou. Xale yi ñu ngi leen di jàngal ci jàng riwaayatu Warsu, moom lañ leen di jàngal. Yar, wàllum yar bi nga wax jafe na jafewul, ndax bu fekkee dangaa yar sa doom tamit danga koy yar. Waaw, boo yorul doomi jàmbur tamit danga war ngaa yar sa doom. Moo tax li nga xamante ni dinañ ko def ci suñu doom yëpp fas yéene nañ koo def si ñoom. Ñu ngi leen yar yar boo xamante ni bu méngoog alxuraan la, ndax alxuraan moom daanaka soo ko tuddee rek war ngaa tudd yar, ndax boo jàngee alxuraan te amoo ab yar tamit des na. Waaw, fas yéene nañ alxuraan ji ak yar bi moom lañ fas yéene mu ànd incha allahu rabbi, te ñu ngi ciy def lépp loo xamante ni ñu ngi ciy def suñu ngemtalaay kàttan pour ñu boole ko, boole yar bi ak alxuraan ji. Loolu amal nañu yitte torop. Xale yi dinañ ñu li tax ñu yar bi di kii, dañ ñuy ñeme, ndax ñoom ñooy toog di nekk ak ñoom, ñoo leen wax li nga xamante ni buñ nekkoon ak seen yaay sax mën nañ faa bañ a yegg ak ñoom. Ñun ñooy toog di leen wax def leen lii, def leen lii. Te ci suñu tey bakkan ànd ak ñoom ndànk, duñ leen def loo xamante ni dinañ leen xalaat ne bu fi suñu yaay nekkoon duñu ko def wala dara. Déedéet, dañuy toog di waxtaan ak ñoom, bu ko defee seen xel di ñëw ndànk-ndànk.
Jërëjëf soxna Mame Bousso ci yooyu leeral itam nekk na li nga xam ne lu am solo la, macha allah. Ginnaaw bu loolu jàlle itam ñuy laaj ci yor jigéen métti na méttiwaay bi nga xamante ne ni donte ne góor yàlla yi nekkuñ fi sax, ndax ku ne xam ne jigéen dafa léej. Naka la xale yi nekk di dund ci biir daara ji bu ginnaaw bi nga xam ne dinañ jàng waxtu jàngale yi ba mu jeex, bu ñu waree di fo, ndax dinañ faral di génn comme que daara ji daara internat la wala seen lépp dëkk ci biir kër gi la nekk?
Déedéet, waa xale yi nag ñoom duñu génn seenum fo, danañ leen bàyyi ñuy fo, may leen tamit liberté boo xamante ne dinañ ko am buñu wane ne daal jour bi nga xamante ni moom la ñu war a noppalu, ndax xale moom kenn mënul ko wax ne ko doo fo. Waaw, léegi nag bu ñu jàngul dañuy toog ak ñoom si ëtt bi di leen xool, waaye génn moom duñ ko def, déedéet, duñ génn, duñ génn.
Daara ji rek la.
Waaw, si daara ji rek la ñuy yem, duñ génn.
Macha allah. Soxna Mame Bousso, ndax mën nañu xam ci yan waxtu la xale yi di jàng li nga xam ne moo di alxuraan bi?
Waaw, dañ leen ni suba gi la ñuy tàmbali, 8 heures la ñuy tàmbalee jàng, waaw, ba 13 heures la ñuy wàcc.
Ba 13 heures.
Waaw.
Ban waxtu lañuy
Bañ waxtu la ñuy gont? 15 heures la ñuy gont, wàcc 18 heures. Waaw, bu guddee tamit dañuy jàngaat ñi nga xamante ni internat yi ñoo féete, dañuy jàngaan marax. Waaw, ba gee jot ñu wàcc. Bu fajaree tamit 5 heures la ñuy yeewu, dañuy jàng ba 7 heures, waaw.
Dañuy jàng ba 7 fajar gi.
Waaw. Waaw.
Ñu arrêté.
Waaw.
Ñu arrêté ndekki tàmbaliwaat.
Waaw, bu ñu arrêté daal di sangu daal di waaw.
Dëgg la. Jërëjëf soxna Mame Bousso ci yooyu sarte yi nga xam ne ci nga sukkandiku di ci yar li nga xam ne moo di xale yi itam, waaye itam nga teg ci ay sarte yi nga xam ne baax na lool ci njàngaleem alxuraan, mu nekk lu am solo, macha allah, yal na yàlla jàppale leen barke alxuraan. Waaye itam bëgg nañu xam ñaata at la xale yi di diire ci biir daara ji ba mën a mokkal li nga xam ne mooy Ak itam ndax xale yi ci jàng kese lañ yem wa ilaa danañ leen di binduloo li nga xam ne mooy alxuraan bi ndax ñu mën koo bind, wala loolu itam am fi?
Déedéet, xale yi yemuñu ci jàng rek Soxna Faty, ndax bu ñu wàccee dinañ leen bindloo. Dëgg la sax jëlaguñu ay aliwa di bind nii, waaye dinañ leen jëlal seen kaye yi ñuy bind. Bu ci kanamee ñu tàmbali jël aliwa di bind. Bëgg nañ ku fi génn daal da nga mën a bind, da nga mokk alxuraan mën a bind incha allah, fas yéene nañ ko.
Incha allah. Jërëjëf soxna Mame Bousso ci yooyu leeral am na solo itam macha allah. Ndax xale yi su seen waajur yi di leen indi da ngeen leen di wax année yi nga xam ne moom lañu war a def ci biir daara yi mën a génn?
Waa jërëjëf Soxna Faty. Waa xale bi moom bëgg nañ xale bi nga xamante ni xelam neex na, bëgg nañ 3 at bu ko diiree mu daal di mokkal alxuraan incha allah. Waaw, ci xel mu neex mi, waaw, mooy suñu yéene, bëgg nañ ko.
Kon daal su fekkee xale bi nga xam ne xelam neex na, da ngeen góorgóorlu ba ci 3 at yi jàngal ko macha allah.
Waaw, ba ci 3 at yi moom incha allah war na koo mën a.
Mu nekk lu am solo soxna Mame Bousso. Xam naa dañuy daal di dem resi dugal suñu publicité bu yaañ boobu. Xam naa seen ay mbokk lañ sax waa Maktabatul Touba Daaru Sam.
والتقنا سر النزارة وسر إبليس وكل سجود والجل والدجال في سوداني.
Ahlan wa sahlan waa Touba Mbàkke, dal leen ak jàmm ci Maktabatul Touba Daarul Saam. Maktabatul Touba Daarul Saam mi ngi fii ci Touba Daarul Xuddoos, dende ak kër Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, janoo ak bassin wu Sëriñ Murtada Mbàkke. Maktabatul Touba Daarul Saam ay ndaw yu mucc ayib te man seen liggéey, ñu xarañ lool te ànd ak yar ak teggin ñoo fa nekk ci njiital Baay Sëriñ Lay. Baay Sëriñ Lay boo fa demee dana la dalal, dana la gàttandu, teeru la moom ña nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Seen secrétaire di Sëriñ Mbàkke Jóob, ñoom nag ñu mën li ñuy def lañ. Danañ di wecceeku li nga xam ne moo di ay téere, ba ka jiitu mooy téere alxuraanul karim mi nga xam ne moom mooy ndeyu téere yi, xulumul alxuraan, tafsirul quraan ak li nga xam ne moo di hadis, xulumul hadis, fiq ak li nga xam ne moo di tawhid, xulumul fiq ak li nga xam ne moo di tasawuf ak li nga xam ne itam moo di siira. Ñoom nag dinañ di wecceeku li nga xam ne moo di taarix, di taarixul diine, loqatal arabiya, français wala anglais, lépp lu ngeen ci itteewoon rek su ngeen demee da ngeen ko fa fekk. Katabal madrasata tamit fàttewuñu ko benn yoon. Yéen sëriñ daara yi ak ndongo daara yi, Maktabatul Touba Daarul Saam fàttewuñu leen benn yoon, ndax lépp li nga xam ne dafa soxal ci biir daara rek ma nga fa, li tàmbalee ci àlliwa ba ci daa ak li nga xam ne moo di xalima. Su ngeen demee da ngeen ko fekk foofu ci Maktabatul Touba Daarul Saam. Waa Maktabatul Touba Daarul Saam yemuñu foofu, danañ di jaay li nga xam ne moo di ay parfum, moo xam xeetu parfum boo bëgg rek te am classe, soo demee danga ko fa fekk ma nga fa. Waaye fàttewuñu itam li nga xam ne moo di ay jàllaabi, li nga xam ne moo di kurus ak sijjaada ba ci mbaxana ak li nga xam ne moo di dàllu marakis. Boo demee danga ko fekk ci biir Maktabatul Touba Daarul Saam. Am nañ itam li nga xam ne moo di ay kaamilu barkeelu. Kaamilu barkeelu yi nag am na fa kaamil bi ñuy wax kaamilu tunus, Sëriñ Abdou Lahat Mbàkke ibnu Sëriñ Sohibu Mbàkke. Su ngeen demee itam da ngeen fa fekk ki nga kaamilu ki ñuy wax Sëriñ Hamidou Lo. Da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Jaxate. Da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak kaamilu Daaru Minam ak kaamilu Sëriñ Malik Basin Si ak yeneeni kaamil yi nga xam ne ma nga foofu. Su ngeen demee ci biir Maktabatul Touba Daarul Saam da ngeen ko fa fekk. Waa Maktabatul Touba Daarul Saam bàyyiwuñ dara ci li nga xam ne moom lañ doon uti ji fee nga xamante ne ni moo di ci réew arab yi ci téere xam-xam yi. Su ngeen demee rek foofu da ngeen fa fekk bépp téere rek bu ngeen soxla tam ñor leen, da ngeen ko fekk foofu te dinañ leen ko jaay ki njëg bu yomb te xeewale lool. Ku bëgg a jokkoo ak waa Maktabatul Touba Daarul Saam mën nga leen woo ci numéro téléphone yi ci 77 233 20 24 39, 76 673 12 83 wala ci 76 661 09 19. Ak waa Maktabatul Touba Daarul Saam, xam-xam yokku na ba faaw ci biir diwaanu Touba.
للبر والتقوى بجاه ناسعي وصلي أزكى صلاة دافئة هنا وباء من جراد مانع.
Jërëjëf soxna Mame Bousso, xam naa rek ñu daal di ñëwaat ginnaaw bi nga xam ne indil nañ leen suñu publicité boobu waa Maktabatu Touba Daaru Sam. Ñoom it nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax a baax, mboolem ña fa nekk rek ak seen ay clients yi leen di fekk ca biir bërëb ba. Soxna Mame Bousso, kon xam naa dañuy daal di wéyandi li nga xam ne rek moo di jotaay bi soxna Mame Bousso, ñu yemoon fa am solo macha allah. Waaye xam naa rek dañuy daal di tàbbisi ndax soxna Mame Bousso dafa néew ñu dem ci daara yi nga xamante ne nii ay jigéen ñoo fa nekk di jàngale li nga xam ne mooy alxuraan, rawatina nag ñuy jàngal seen Soxna yi, soxna Mame Bousso, xale yi nga xam ne yéen a ngi leen di jàngal di leen yar, ndax da ngeen def ci seen bopp yi? Ndax gis nañ fi ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan ba mokkal ko, soxna Mame Bousso, waaye dañuy dem xool nit ki nga xam ne nitu àddina la, ñu dem sëy ak moom. Su ko defee njàng mi nga xam ne jàngoon nañ ko daf leen di réer. Soxna Mame Bousso, ban idée nga am pour wax mbokk soxna yi nga xam ne ñoom ñooy def lu mel? Ndax dama jàpp ne soo jàngee alxuraan ba mokkal ko, da nga war a def li yonent bi wax, mu ne may nañ leen ngeen tànn borom kër, waaye nag su ngeen koy tànn ngeen xool borom diine. Lan moo tax nag mbokk soxna yi léegi bàyyiwuñu loolu xel? Lan nga leen mën a wax, soxna Mame Bousso?
Waaye jërëjëf soxna Fatou. Sama mbokk jigéen di leen wax rek ne leen comme que dangaa jàng ba am sa diine, am sa lislaam, war ngaa tànn koo xamante ni dafa am diine, am lislaam comme yow. Boroom kër di tànnee soxna, noonu la jigéen war a tànnee boroom kër. Nga tànn góor gu baax ku am diine, am islaam, man laa jàppale ci sa, ndax loolu day gën a dundal diine daal, waaye gën a dundal diine, ndax yéen ñaar ñëpp da ngeen a ànd fas yéene jàng wala ngeen fas yéene jàngale seeni doom tamit, buñ màggee ànd fekk leen ci li ngeen def, mu aw ci yoon boobu. Noonu rek la ñuy def.
Jërëjëf soxna Mame Bousso ci kàddu yi am solo yi nga xam ne daal nga koy wax sama mbokki ndongo daara yi, mu nekk lu am solo, waaye itam mu nekk li nga xam ne lu ñu war di bàyyi xel lañ, ndax bu ñu waxee njàngum jigéen amul solo, am na solo ba bëgg a dee, ndax jigéen moom mooy yaay ci biir kër, wala boog mooy école ci biir kër. Nun lañ ko mën a waxee. Ba tax na jigéen ñi rek ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo war a jàng. Ba tax na lii dafa nekk li nga xam ne lu ñuy rafetlu la lool, macha Allah, soxna Mame Bousso. Waaye nag ñun jigéen ñi ñoo war a amaat fulla, amaat fayda, takkuwaat ba xam fi ñu diine teg, waaye ñu xam suñu valeur itam ci biir diine ji. Mu nekk li nga xam ne lu am solo la, soxna Mame Bousso, ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax a baax ci ne suñu fexee ba suñu waajur yi may ñu temps bu yaatu ñu jàng li nga xam ne mooy alxuraan ba mokkal ko, beqi bind ay kaamil, ndax jigéen ñi jàmbaar lañ loolu. Am na jigéen ñoo xam ne góor ñi raw mënuñ leen ci alxuraan, waaye nag dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy def loolu ba pare daal dem uti ko nga xam ne nit ak àddina, maanaam xamul dara ci alxuraan, nga xam ne bu demee da koy sànq ba li mu jàngoon yëpp wala diine bi nekkoon ci moom yëpp daf koy dindi ba mu set wecc. Ndax man gis naa ci ñenn ci ay jigéen ñi nga xam ne ci suñu daara yi, daara ji ma nekkoon di jàng, wa ilaa ci daara yi ñu dendeeloon ci lañ nekkoon, te léegi su ma leen gisee damay foog ne sax ñoom mosuñoo jaar ci daara. Mu nekk li nga xam ne lu ma ñaawlu la, nekkul li nga xam ne lu rafet la, ñu war ko bàyyi xel wala xool ci yow. Ndax yaakaar naa li la gën a may sens mooy borom kër bi la suñu borom booleel. Te it mu ne nga nekk ci lu ko nga xam ne mën nañ wax ne def nga ci rôle bu am solo, ndax bu la neexoon nga dem xool keneen, waaye da nga xool ki nga xam ne leer na la soo gagee ci sa biir diine moom dina la gàgganti. Soxna Mame Bousso, kon na ko mbokki soxna yi bàyyi bu baax a baax a baax, rawatina mbokk yi nga xam ne mbokki ndongo daara yi lañ, ñi nga xam ne dañu jàng alxuraan ba mokkal ko, nañ ko bàyyi xel di xool ñi nga xam ne ay xaafisul alxuraan lañ, ñuy ànd ak moom. Bu ko defee bu ci njaboot juddoo rek day nekk njaboot bu barkeel, waaye day nekk itam njaboot bi nga xam ne njaboot bu neex a yar la ñuy nekk ci yoonu diine, waaye njaboot buy neex a teg lañ itam ci yoonu siraatal mustaqim. Soxna Mame Bousso, kon xam naa dañuy daal di continuer rek li nga xam ne moo di jotaay bi. Ginnaaw bi nga xamante ne ni yéen a ngi fii ci biir Daaru Saam, ndongo yi macha Allah des na sax ci takku gi nga xam ne nun ngeen bëgg mu toll ni, waaye nag xam naa Yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen di jëf ak alxuraan dina indi xale yi bu baax a baax a baax. Ci yan anam ngeen fas yéene di sartante ak waajur yi xale yi nga xam ne ñoom ñooy indi seen ay doom, soxna Mame Bousso?
Waa, xanaa wax ko rek ne ko comme ni ñuy yaree suñuy doom rek lañ leen di yaree. Alxuraan ji nga xamante ni moo tax ñu yëkkati seen doom indi leen fii, fas yéene nañ koo def si ñoom. Dinañ leen def si ñoom ab yar, def si ñoom alxuraan. Ñaan nañ Yàlla daal képp koo xamante ne indi nga fi sa doom, yaakaar ji nga am si ñun Yàlla bu ko Yàlla bum tas. Bala nga fee jëlewaat sa doom mu mokkal alxuraanul karim, yar bi nga xamante ni tax wóolu nga ñu ba tax nga jox ñu ko, ñu def ko si moom.
Jërëjëf soxna Mame Bousso ci yu leeral itam am na solo, waaye itam nag ginnaaw bu loolu jàllee, ndax ci jàngale ak yar rek ci ngeen yem, wa ilaa internat bi am na ay moyen yoo xam ne wala am ngeen yéene xale bi du yem ci jàng rek, waaye fas yéene ngeen kaa jàngal li nga xam ne moo di métier, wala lu itam booleegu leen ko ci programme jàngale bi?
Ok, jërëjëf soxna Faty, comme ni nga ko waxee rek, suñu yéene mooy xale bi bëgguñu koo yemale si jàng rek. Bëgg nañ su jàngee ba def li nga xamante ni war na koo def ba noppi, jàng mokkal bind kaamil ba pare, bëgg nañ suñu yéene daal bëgg nañ ñu dem ba nga xamante ni dañ ko jàngal métier boo xamante ni ba tey comme ni ñuy jàngee fii rek lañ koy jàngal métier boo xamante ni doo jaxasoo góor, comme niñ ko waxee fii sànq. Nañ leen wutal ay machine ak yooyu ñuy ñaw def jàng liggéey. Xam nga machine mën ngaa jàng, bu la neexee sax nga nekk sa néeg di ñaw ak yooyu te doo jaxasoo ak jigéen, doo jaxasoo ak góor. Waaw, loolu lañ fas yéene.
Mu nekk li nga xam ne idée bu Baax la idée boo xamante ne nii war nañ ko bàyyi xel, ndax ndeysaan, comme ni nga ko waxee rek, su fekkee jàngale wa alxuraan, métier mënul ñàkk, ndax góor yàlla yi suñ la defalee lii nga mën a defal sa bopp lee. Te yaakaar naa métier ñaw nekk na métier mi nga xam ne mu simple la, ndax mën nga nekk ci sa biir nekk comme ni nga ko waxee di ko def. Kon mu nekk lu am solo, soxna Mame Bousso, yàlla na yàlla barkeel seen xalaat boobu noonu ba lépp lu ngeen ci naan itam ngeen def ko nu kawe seen jootu barke alxuraanul karim. Soxna Mame Bousso, xam naa rek ñu daal di lay laaj lan la daara def ci soxna Mame Bousso Sall, ak soxna Mame Bousso Sall lan la fas yéenee njukkalee li nga xam ne moo di daara alxuraan.
Waxee jërëjëf soxna Fatou ci laaj bu am solo boobu nga ma laaj. So daara def na ci soxna Mame Bousso loo xamante ni xam naa ne tëggul boppam, waaye daara moo ko def si moom. Mais xam naa ne képp koo xamante ni gis na ko dina ko respecté, muy mag muy ndaw dina ko respecté, dina xam kilifaam ak képp ku mu mën a gis si mbedd mi tamit dina ko jox cëram, jox ko gëdduwaayam. Waaw, daara li ma koy njukkalee mooy yoon wi ma aw mu fas yéene koo bañ a teggi, di ànd ak moom ba ci samay sët, di ñaan yàlla suñu borom ñu continuer ko nii, dundal daara, di jàngale alxuraanul karim fu ñu toll. Bu ñu demoon tey jii ba am suñuy sët tamit, yoon wi ñu jaar ñu ñaan yàlla suñu borom ñu jaar fa ñoom tamit ba seeni sëtaat ñoom tamit di fa jaar, incha allah. Loolu laa bëgg a njukkalee daara.
Jërëjëf soxna Mame Bousso. Kon daal mën nañu wax ne dundu soxna Mame Bousso yëpp daf ko fas yéene def ci daara.
Incha allah.
Lu am solo, macha allah, yal na yàlla jàppale la ci, ndax mën na ko tey am na kàttan bi, yal na la roof kàttan.
Allahumma amin.
Sa njottu barke alquranul karim. Waaye itam di ñaan suñu borom bàyyi la ak sa borom kër, ndax ku la jàppale.
Allahumma amin.
Mu nekk lu am solo, di ñaan mbokki góor yàlla yëpp nañ daal di def ni moom rek, te xam ne soxna yi dañu am valeur ci diine islam bi, waaye dañu am cër ci biir diine islam bi. Te it lii nekk li nga xam ne lu baax a baax a baax la, ñuy jàppale mbokk soxna yi ci seen diine itam, macha allah, soxna Mame Bousso. Kon xam naa rek dañuy jege cappaandawul émission bi, ñuy wax rek nga joxe sa kàddu yi mujj ci biir émission bi, ñan ngay sant, soxna Mame Bousso?
Ok, jërëjëf soxna Fatou. Xanaa di sant bu baax, comme ni ma leen ko waxee woo rek si njëlbeen bi, sama sëriñ, sama sang, sama wasila, Cheikh Abdou Diop, di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tawfeex ak taysiir, ndax gudd fanam mooy suñu njariñ. Waaw, di ñaanal yàlla lépp loo xamante ni yéene na ko ci daara yi, yàlla na suñu borom defal ko loo kawe njottam. Waaw, ndax yéenam ci daara moom ku ko xam-xam ko, incha allah xam ko bu baax te danañ ca yegg. Waaw, di sant bu baax sama mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom laa bokkal liggéey alxuraanul karim bi, soxna maam Mariam Silla, soxna maam Jaara Mbàkke ak suñu magum kër mi fi nekk mu soxna Mariam Cissé, sama mag ju baax ji. Waaw, di ko ñaanal moom tamit, ndax ku ne xam ne ne jàngalewul, waaye xale yi da ci dugal loxoom, da leen a toppatoo, di leen def. Bu ko neexoon ne jàngalewu ma daal, waaye lépp loo xamante ni maa ngi koy def ànd na seeg man dama si jàppale. Waaw, ñu ngi koy ñi nga àndandoo fas yéene door jàppandoo dóorandoo àndandoo xale yi bu soobee yàlla, ba lépp loo xamante ni seen waajur yi yéene nañ ko ci ñu def ko si ñoom bu soobee yàlla.
Jërëjëf soxna Mame Bousso Sall, moom ngeen doon gis noonu ñu seqaloon ak moom jotaay bi, mu wax ay kàddu yi am solo, macha allah. Waaye nag mu nekk ki nga xam ne kàngam la ci biir daara yi, waaye mu nekk ki nga xam ne kàng la itam ci biir daara yi alquran, mu nekk lu am solo, waaye mu nekk itam li nga xam ne ndamal daara la, ndax soxna la su baax, soxna su sell, soxna la sa itam koo xam ne jël na métier bi nga xam ne moo gën ci métier yi, muy métier am jàngaleem alquran, mu daal di koy def rek li nga xam ne moo di métier am, ginnaaw bi nga xam ne am na ci ndigalal nag borom këram, mu nekk lu am solo, macha allah, soxna Mame Bousso. Kon xam naa dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax rek, di wax ne jotaay bi amoon na solo lool, macha allah, di la ñaanal fi nga bëgg daara ji egg fa, yaa ko xam, yàlla na la fa suñu borom eggale barke alquran mi nga xam ne moo tax ngay jëf. Soxna Mame Bousso, mu nekk lu am solo, waaye itam dañuy jaajëfal bu baax sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga nekkal ci biir daara ji, ñuy ay yaa seydaa yu baax ñoom tamit, macha allah, di leen ñaanal itam ñoom it lépp lu ñu bëgg ñoo ko xam, yàlla na leen ko yàlla defal. Soxna Mame Bousso, kon xam naa rek dañuy daal di siyaaraat bu baax ki nga xam ne moo di sa borom kër di Cheikh Abdou Diop, di suñu xarit, macha allah, waaye mu nekk ku baax, ku bëgg alquran itam, doon itam ki nga xam ne moo di suñu sëriñ daara. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, mook suñu mbokku sëriñ daara yépp, bàyyiwuñ kenn, waaye ak suñu mbokku ndongo daara yi bàyyiwuñ kenn.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu sante yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, ñu ngi wax jërëjëf soxna si. Yéen ñi nga xam ne bi tey da ngeen ñëwoon ci Saam Daarul Alim seet si nu def fi seen émission bu am solo bi ci turu Murid TV. Ñu ngi leen sant bu baax, cant goo xam ne bi mën nañ wax fi mu tàmbalee, waaye mun na wax fi mu yem ci suñu xol. Ginnaaw buñ rafetlu liggéey bi, Jaajëfal leen, encouragé leen bu baax nag ci ni ngeen di jëfal alxuraan, lañ leen di booleeg alxuraan mi nga xam ne bii moom day ku mën boppam la. Am nañ ci xissa bu siiw boo xam ne dañ koy faral di nettali, di wax ne sëriñ bu mag bi mas naa toog ci njaareem bés mu woolu mag ñi nga xam ne bi ñoo yoroon daaree kaamil ji, am ñum ci tànn loo wax ne ñii nan may jàngal alxuraan, waaye dafa wax ne da leen a bëgg a warloo, mbaa boog mu am ñum dénk seen mbir ci wàllu àddina, bëgg nu warloo leen di leen fay weer lay seeni itte ci seeni kër. Waaye ba ñooy jógee ab diir mu woowaat leen ne leen alxuraan ñëw na fii, nee na mën na boppam. Kon kooku ku mën boppam la, lu ko waaye defal moo lay fay. Kon yéen jërë ngeen jëf rek, bu dee wàllu fay moom ki ngeen di jëfal mooy alxuraan am na fay, yal na leen fayal boppam barke Seexul Xadim. Moo dikk nag ci sama mbokku daara yi nga xam ne ñoo seq daara ji. Ginnaaw boo xamante ne bi dañuy sant cant goo xam ne bi amut yemuwaay, di leen ñaax itam, ndax dañoo sóobu ci liggéey bu jafe, muy liggéey bu sori aw yoon, muy def lu baax. Loola nag képp koo xam ne bi yàlla daf la ko cërale, danga war a sant yàlla, waaye itam nga nekk koo xam ne bi waxtu wu ne da ngay bàyyi xel ci yëg ne da nga am aw sas, muy yan bu diis, muy jàngale dafa yombut, yarit topp ca, te képp ku ne jàng na yar. Kon ki nga xam ne day jàngale dafa am ñaari responsabilité yu tege ci kawam, muy jàngal xale bi waaye yar ko. La ca jiitu mooy yow mi jàngale nga jàng la nga war a jàng, ba ca topp da ngay yaru yow mi yare. Su ko defee ki nga xam ne bi moom nga yore am na ci loolu du ay wax, waaye lu muy gis ci yow la. Ab yarekat dëgg dafay yaru ci jëmmam ba ki lay gis dana am lu mu roy ci yow sans nga koy wax defal nangam ak bàyyil nangam. Kon ñu ngi leen di ñaax bu baax ngeen gën a am ay teggin, rawatina teggin ni daara, naam yéen a ngi ca waaye ngeen yokk ko, gën a farlu ci njàngum xale yi, ndax njaboot gi bu amee ku ne xam ne ak njaboot gënu ko riis, mooy njabootu alxuraan. Nit ki bàyyi ñëpp fab doomam jox la, yaakaar la ci, du xam ci lu mu yendu wala lu mu fanaan. Loola képp koo xam ne bii nit defal na la ko, wàccoo na ak yow. La ca war nag mooy yow itam nga def ko ni sa doom, maanaam mu gënal la sax sa doom su ma ko sañan, mooy xale bi lépp luy itteem ne sa itte, loo jàpp ne boo ko defalee mu am lu ko neex nga defal ko ko. Di góorgóorlu bu baax ci seen njàng, di leen teete te di leen dimbale ngir jëm yàlla ak alxuraan. Alxuraan moomu nga xamante ne bi moom lañ koy defal, am na lu mu fayee te mi ngi fay, te ku xool da nga ko gis. Ko defee dañuy sant ñi nga xam ne ñoom ñoo seq daara ji. Daara ji dafa am ay jàngalekat. Jàngalekat yi ñoom ñëpp ak man benn lan, daanaka mën naa ñëpp sama njaboot lan. Am itam ñuy yar xale yi muy yorin wi, ñooñu itam mooy jàngalekat yi ba tey. Waaye bokk na ci itam xale ku ne jàng na aw nekkin, seenu nekkin am na ci loo xam ne bi dañ ko méngoo ñoom ñu dëkk ci kër gi, di leen taxawu ci wàllu set, di leen taxawu ci wàllu jigéen, naka noonu ci seenu nekkin seen biir néeg, ba ci lépp lu doomu aadama bi soxla ba ci seen ak dund. Loolee nag du ma man lu may sant leen ci, waaye gën leen a fetli ne leen lu góorgóorlu ci, ndax xale dafay doon mag ëllëg. Amul lenn loo xam ne nit dina ko defal muy lu baax lu dul ne bu màggee dina ko fàttaliku. Naka noonu itam waaw, saa boo juumee ba def ko safaan du ko fàtte, ndax doomu aadama yàlla moo ko bindee lu ne la mën a fàtte ba mu des ab safaan. Ab safaan moom yàlla daf ko bindee nit, bëggul lu may ku ko def safaan ba mu denc ko ci ngiseem li nga xam ne bi dafa nekk lu aaru, muy ca xolam la koy def, fu mu la gis rek xelam dem ci. Bu ko defee nuy góorgóorlu ci di leen wormaal, bëgg leen, sopp leen te yërëm leen. Yett yi ne ku ko nekk ak nit dina la bëgg, dina la sopp. Muy nit saa bu xamee danga ko sopp da lay sopp, boo ko yërëmee daf lay yërëm, boo ko naka noonu itam bu fekkee da nga ko jox worma daf lay jox worma. Xale bi lu mu nekk nekk xale, saa boo ko joxee worma obligatoirement da lay jox worma te du ko yëg. Waaw, boo ko rusee da lay rus, boo ko yërëmee da lay yërëm. Ba ci des nag mooy daara ji dafa am luñ ci yéene, di ko sàkku ci ñëpp nu ñaanal na ko, waaye fas yéene ko ànd ak mbokk yi nu ko seqal, mooy jigéen ñi fi nekk Ñaan nañ suñu borom defal nu képp ku fi tàbbi nga nekk ku mokkal alxuraan, waaye ku koy jëfee, waaye doon ku koy jàngale di ko yaatal. Suñu borom mi nga xam ne itam moo yaatal bare bi jàngukaay yi fu mel ni kii daari Maam Jaar jee ci Poroxaan, benn borom bi rek moo ko def, te moom li mu yor du jeex, te ku ko ci ñaan may la ko. Dañuy ñaan mu yaatal nu suñu daara ji ba nu nag mbokk yi ñu ko seqal nu dem a dem a dem ba ku ne Poroxaan ne Saam Daarul Alim, te loolee sababoo ci suñu ànd bi nga xam ne bi biñ ko tàmbalee yàggut, waaye Yàlla ma ne ko nu ne defal na ko ci barke alxuraan karim. Xam naa kàddu yi damay bañ mu gudd, waaye di sant rek ak di sant nag sama dongo yi, ay jàmbaar lan, xale yu neex a jàngal, yaru ba noppi yam seen place, bëggum jàng. Waaw, ndax daara jàggagut, waaye ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla macha allah, koo ci natt rek yëg ne li muy def am na fu mu ko teg, donte gone la. Xanaa di santaat bu baax rek, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xam naa dañuy daal di ñaanal rek suñu mbokk yi nga xam ne ñoo amoon ab tiis bu metti rek ci fan yii nii ci waa di waa marché Ocass, di ak lakk gi nga xam ne suñu borom dogaloon na ko fa mu am fa. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax li nga xam ne moo fa yàqu, yàlla na suñu borom wutalal leen fa lu ëpp loola fa yàqu. Waaye itam nag yàlla na suñu borom may leen ay xol yi muñ ko, ndax alal ci xol la sax, waaye yàlla na Yàlla defal leen xol yuñ ko muñee, ndax muñ mooy li nga xamante ne ni mooy li am solo ci ab jullit. Waaye itam suñu borom way muñ ñi rek la àndal. Yàlla na Yàlla jàppale leen boppam tey wax ñu góorgóorluwaat rek te gën a sàjjuwaat te xam ne suñu borom moom mooy ki nga xam ne moo am lépp, moo mën lépp itam. Te it lim yor mayeeku kenn, daf ko able rek. Kon saa yu soxlaa yëfam rek daf koy nanguwaat. Ñi bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm tey sàkku ci ñëpp ñaan, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool, te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Jàmbaaru laa takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw, daara jagal ñi fi woon.